Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum amee internet Jëli bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen comme niñ koy defee rek saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xamante ne muy Boune, seet fi benn xale muy Kirikou. Waaye balaa boobu nag dañuy nuyu kilifa di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa duñ faat tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, ndax dañoo bokk ci ñun. Di wax yàlla na leen fa Yàlla génnee ñoom ñëpp te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat baram bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo génn àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu jëm nag ci bis bu rëy muy le 18, ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Jibi Pogba à la structure de Teranga Production. Mu jëm nag ci bis ci diggante Albouri ak Jara 2. Waaye nee naa la combat si biir combat, Seck Ndaanaan ak ki nga xamante ne mooy Aliou Farfat dinañ fa laale. Waaye Souley Gaynde doomu jàmm gën Fass Mbao si Kamba bi dina ci laale ak ki nga xamante ne mooy doomu Kirikou bi. Ndax démb gis nga seet naa ki nga xamante ne mooy Souley Gaynde, am na ay kàddu yoo xamante ne yóbbante na ko nag. Waaw, maa ngi lépp tey lay leer. Waaye ci arène nationale nee naa du yomb, ndax Jibi daf ci tëgg ay xale, ay espoir. Le 18 mai nag ku ko tardé, tardé nga lépp. Dañuy jox mbër mi su mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Kirikou, nuyu naa la.
Maa lay fay, Baba Dia. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Borom Touba, di wax jërëjëf Borom Touba. Di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Ñi génn, ñi génn àdduna, suñu borom xaar lañ àjjana, ñi caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam, ñu génn, ñu tëj si la hôpital, suñu borom fëgg leen. Di nuyu waa Buun ñëpp, di nuyu waa Buun yëpp, di la nuyu, di rafetlu sa di la bëggee bu baax a baax a baax, di la nuyu, di nuyu waa Buun yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu promoteur bu baax a baax a baax, di Pogba, maa ngi koy bëggee bu
Mbër bi ginnaaw bi mu nuyoo ba pare nag dañuy jëm ci li nga xamante ne mooy bàyyi ko bàyyi garaawul. Dañuy jëm ci li nga xamante ne mooy pour la première fois ñu dal site internet moo la dugal ci làmb.
Waaw, làmb du ma si dugal foofu xale rek. Waaw, damaa am mbapat ba sonn, maa mbapat nekk si làmb ji. Waaw, am si làmb dama xaa mérito, dama faay si làmb, dama xaa tarbi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa faay si làmb, sama lépp làmb la, amuma métier, defuma dara, làmb kese laay def.
Mais bi nga ciy dugg say parents?
Non, samay parents, waaw, samay parents bëgg nañ, samay parents bëgg nañ, ñëpp bëgg nañ, sama yaay bëgg na, sama papa bëgg na. Waaw, ñoom yombal nañ ma daal. Bu ma amee combat, sama papa, sama yaay yëpp dañuy sonn. Wax dëgg Yàlla, amu man amuma benn problème fii nii, làmb kese laay def. Waaw, làmb kese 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 laay def fii nii Buun. Waaw, gars yi di ma taxaw bu baax a baax ba nag, di ma taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man làmb rek laay def, amuma métier laay def kese kese kese, amuma beneen métier, waaw.
Ñu jëm ci li nga xamante ne mooy le 18 mai. Waaye balaa ñoo jëm ci le 18 mai, dañuy jëm ci combat bi nga xamante ne ci nga génn sa diggante ki nga xamante ne mooy Gaynde Daal. Combat bi ñëpp ne woon nañ.
Non, dama préparé ko, dama xaa mën, parce que Sëñ Baam dama xaa mën. Maa ngi moom du làmb quoi, moom xamante nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa xam du làmb rek, moom moo tëkkoon di ma laaj, di ma laaj. Waaw, ma jël ko. Gars yi bëri naan ay booy bi nii, booy bi naa, kii moo ko wala kii moo ko naan léegi baax, combat bi baaxul si moom. Mu ñëw jàpp ko si ay 1 minute daan ko, dem xool leneen. Waaw, si bu combat bi taxee laa wax du maa yow, du maa yow. Mi signé maa moom di taxaw, ma ne ko du maa yow. Signé maa moom di taxaw, ma ne ko du maa yow. Ba si ba bisu combat ma leeral ko du maa moom, waaw.
Mais ñu jëm ci le 18 mai, préparation foo jot?
Waaw, Issa, ñun pare nañ, wax dëgg Yàlla moom. Parce que sëñ Ba mu pare nañ.
Suba suba pare nga nii nii nii.
Billaay, moom ba muy combat ba muy taxaw daa fekk ñu pare. Waaw, ñun duñu waaj, ñun duñu waaj, ñun lamb bu ñëw rek ak ñu koy defal préparé. Waaw, ñun saa bu ñuy jël lamb day fekk ñu pare, ay xale lañ. Ñun buñu parewul ñu waxal ñu, parce que ñun lamb kese la ñuy def, entraînement, tëdd nelaw kese. Ku ma fëgg ne ma combat pare wu ma, da nga war a wax ak man. Lamb kese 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 laay def, amul benn métier bu dul lamb.
Yow daal lamb rek ngay
Te ñi may taxaw, lu ma soxla ñu jox ma, laaj ñu ma dara, lamb kese lañ ma sas. Dama la entraînement, ñëwul tëdd nelaw. Gaa yëpp yëpp lu ma la laaj ñu jox ma ko. Man lamb kese lañ ma sas, lamb kese kese. Man su ma joxee combat ma ne la pare wu ma, ñu maa war a rey, parce que Sëñ Bamba, billaahi. Ndax lamb kese, entraînement, nelaw kese, dama fenn dara. Lu ma soxla ñu defal ma ko, lu ma bëgg ñu jëndal ma ko nag, billaahi.
Ci tegal foofu sa baaraam balaa ñoo ñëw ci adversaire, ndax dégg nga dem lu adversaire bi wax. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu sa tur ak sa sant, di rafetlu sa teewaay fii nii. Waaw, di nuyu waa Buun yëpp. Waaw, di wax nag na ñëpp ñëw jàpp si combat bi, parce que combat bi ñor nañ, ñëw jàppale ñu si wàllu kaar yi, surtout kaar yi, parce que combat bi passé nit ñi bëri nañoo jënd seen ticket demuñu stade. Waaw, te loolu ñu ngi koy jooytu Buun, dañoo war a ñëw génn lu muy génne fii, muy génne fii bëri day métti si ñun. Waaw, amuñu mag yi ñuy doole nag, amuñu ñuy grand frère yi ñuy jàppale, mais tamit jàppale bi dafa des quoi. État bi ñoo war a ñëw, politiciens yi dëkk bu ñëpp.
Ñëw jàppale ñu, doole ñu si wàllum billet yi ak wàllum kaar yi, parce que combat bi passé moom, wax dëgg Yàlla, dafa métti trop si ñun. Ay bor fekk ñu ñooy taxaw 100 francs, 200, 200, métti trop sax. Di wax nag waa jàmm gën ngeen waaj de, loo leen mën a waaj na ngeen ko xeeb. Su ma leen jiitoo arène nationale doo leen dugg, parce que Seydina Mohamed. Waaw, damaa pare. Li ma moom laay jësi su lay gaynde moom ah nag bu jëm seeraas la ñaaw dee rafet dee. Na nga waaj ak say mbokk bu baax. Waaw, ñooñu nag nga ni leen yaa leen yónni fii, dañoo xam Kirikou nangam ak nangam, dañuy wax fii di wax fële, ñooñu ñoo. Waaw, luñ dañ def lu leen saf, luñ def neex lañu. Fii muusu fi naanee ñeex. Sa tànk boobu noonu boo ko takkoon sa digg ginnaaw bi sax dañuy ñëw. Waaw, loo mën a waaj nag na nga ko waaj. Ñi ñaan Yàlla may ñu ndam, ndax combat bi daf ñoo ñor. Drapeau bi dañu fi buun mënu ñoo ba drapeau bi di ko jël ko fii. Su lay ñun pare nañ bu yàgg. Maa ngi dégg naa aéroport mais moom si bëlga nga jëm. Waaw, mooy loolu.
Salaamaaleykum. Ñëw naa ci côté. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Souleye Gaynde, lu ñu koy wax mooy na def tekki rek, tekki woon ko yoon. Daf ñu tëkku nag, te ñun ku ñu xam ne bis jaaxaluñu. Ñun bis mënul rëy si ñun. Ñun Kirikou rek la ñuy topp, barki Serigne Touba Mbacké. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Di ñaan autorité buun yi nañ jàpp si combat bu baax a baax. Ku ñu jàppale mooy jàppale nga buun. Kirikou nag amul leen lu ñu koy xam na lu mu war a def. Souleye Gaynde moom la ñu wax ak mafia am. Bu yéexee laa esat kenn du fa xaj. Ñun mobilisation bu saf sap la ñuy def. Waa gétt gi dañuy ñëw, waa mafia bi yëpp ay génn, barki Serigne Touba Mbacké. Ñun li ñuy wax mooy xoolal, nañ def tekk rek. Tànkam boobu muy wax noonu noonu noonu, bu defee dañ koy yëkkati ba si kaw, barki Serigne Touba Mbacké. Tiital ñun dañoo mën si bee boor. Kii Kirikou bëreegul, ñu dañ ko topp jamonoy mbapat ba arène. Kii bëreegul, lu ne si moom waneegu ko sax, barki Serigne Saliou. Ñun li ñuy wax mooy Yàlla ñu Yàlla suturaal rek. Xam nga, ba jour si wax amatul, jëf rek rek.
Waaw, dañuy ñàng moo tax at jàmm gën yi dañuy xaar. Waaw, dégg nañ lépp. Souleye Gaynde, yow laa waxal, yow da ngay xaar bu bis baa ñun ñooy bëre, ñooy jàpp, ñooy daan. Kirikou yebuñu. Waaw, kii suñ sam fils la. Déggoo la wax, kii lu nekk ci moom maa ko def ci moom. Barki sëñ Bamba, Souleye Gaynde, bu la jàppee nañ la duma, nañ la daan, doo bëre. Bu bis baa da ngay xaar la 18. Waaw, loolu la am lu mu lay wax, nga réglé nag. Wasalaam.
Nag yow nee na nagu seeraas nga, rafet dee ñaaw dee ba pare, yow amoo koy tuddee sa bopp ku kiri mat dara.
Ah, balaa maa wax loolu, kooku man daf maa xam, xam na ma bu baax, man dama kaa xam bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kay Bokk ngeen ay mbapat, muy toj ngay toj.
Waaw, dañoo bokk mbapat, mu daan ma daan, man maa daan, joxuma mu daan. Ñu sama premier combat arène maag Ziba moom ma bëre premier combat bi, bokk nañu arène. Kooku man amul lu ma koy wax, parce que sëñ Bamba amul lu ma koy wax. Billaahi wallaahi wa taalaahi, amul lu ma koy wax. Billaahi wallaahi wa taalaahi, neen day may tànk, nee na man dama si tànk yi laa jëm, force si tànk yi laa jëm, te Franc force dama koy fekk si tànk yi, dama koy daan si tànk yi.
Mais nee na boo ñëwee ci tànk yi dina la dugal coup de.
Kooku tapet la, parce que Sëriñ Bamba, su lay génne tapet la. Waaw, tapet la. Man ba ma ko seetaanee muy wax tey suba laa ko seetaan, ma xam ne kii ay waxu tapet rek la fi wax. Ay ki ngay yónni foofu ñëw na fii, waxu tapet yooyu noonu, ñun bàyyiwuñu ko xel. Moom moo ñuy bàyyi xel, ñun bàyyiwuñu ko xel. Man bàyyiwuma ko xel sax, xaw ma lu mu mënee. Moom mi ngi mën na man ay jël laay mën daw góor jëw, mi ngi may bàyyi xel. Moom dafa maa fan bu waa jàmm gën dina wu wax lañu am. Parce que Seydina ma ko daf maa fan, billaahi wallaahi taala. Mi ngi wax naan ay kii ñi lay def, bu demee gauche dem droite ñëw jël tànk yi, dama koy duma. Dinañ xeex xeex bu metti, day xeex. Su lay gën a dinay xeex.
Kay di ngeen xeex moom.
Du xeex.
5 minutes nee na di ngeen xeex.
Moom yor ni muy yoroo baaxul. Man yor bu assuré laa yor, parce que borom Touba, yor bu assuré laa yor. Dama jël bu baax te man nu muy jëlee baaxut. Su la gën amul qualité bëre, amul qualité bëre. Maa ko gën a baax palmarès 100 000 yoon, moom ëpp combat, maa ko gën a baax palmarès. Su la gën du maag moom.
Ay champion.
Du maag magam, ay doomu jaam nga ñooy la, ay Abu Ndiasse, ay Sita. Bu may ñëw làmb ja, bu may ñëw làmb ja, quatre ngemb laa indaale, quatre: Abu Ndiasse, Sita, Mama Lamine, doomu jaam gën. Quatre ngemb laa indaale ak bosom muy cinq, ñoom ñëpp laay wàccee.
Te maa ngi dégg muy woo Siteu, maa ngi dégg muy woo Siteu. Siteu moom muy woo laa bëgg mu ñëw. Ak maa bëgg Siteu ñëw si lu làmb ja.
Noo koy def su boobaa?
Man damaa bëgg a tourné def nii tourné gis Siteu si ginnaawam. Ay Mama Lamine, ay Abou Ndiassé, ñëpp laa bëgg si ginnaawam. Ñëpp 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 laa bëgg ñëw. Parce que borom doomu jàmm gën teraanga mi ngi nii, su bëggee nañoo jël teraangam. Booy ñu ngi dugg foofu ñu leen neexee. Booy ñu ngi dugg jàmm gën ñu leen neexee. Lii moom moo ko moom. Magam moom moo ko moom. Booy ñu ngi lu ma foofu lu ma bëgg maa ngay am.
Ay sumbukat la.
Ay sumbukat la ñoom.
Ay njaay dañu daan.
Billaa walaay talaay, Siteu na ko indi. Siteu na ko indi, Mama Lamine na ko indi, Abou Ndiassé na ko indi. Man loolu laa bëgg, ñooñu indi ko. Ñu ngi dugg, moom mi ngi dugg bu ñu ngi dugg jàmm gën. Ay preuve ngi nii. Lu neex la ñuy def, lii mi ngi nii. Wala solo nga ñëw jël si ko. Billaahi walaay talaay, kese picc bi dina lépp ñëw. Su lay génne naa toog si ay tànkam, man munu ma wax barki Seydina Muhammad. Fekk woon ñii man émission bi du ma ko def. Billaahi walaay talaay, ngañ ngi ni du mbaam fen. Tey suba laa seetaan émission mu ne foog ma woo fa ma yoo ko billaahi ngañ jëru nga koy woo. Man defuma émission, bàyyi ma wax sama combat, si lamb laa nekk. Ñi wax wax man ñoom ñooy décider. Maa ngi seen ginnaaw ci la si lay wax amul problème. Man jaxaay laa jógee, jaxaay bu ñu ma wóor ne ma ñëw nga du ma xam ne ñëw nga, billaahi, ndax waaju ma ko. Maa ngi dégg bu baax mooy arrière boora ay man maa ko gën a nekk lébu 100 000 yoon. Maa ko dàq xëcc bouchon, man moo laa newoon di xëcc bouchon, damaa xëcc bouchon ba daw. Man damaa jéggi bël ga barki Serigne Touba Mbacké, moo laa newoon damaa xëcc bouchon ba daw. Maa ko gën a nekk lébu 100 000 yoon. Billaahi walaay taalaay. Di ko wax na teey, na teey, pour moom dafa dal, pour moom di see dal. Su lay gën a daloo si barki Seydina ma su lay gën a fi nga dal baaxut. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man mënewu ma wax, jëf laa mëne. Te bisu laa ma jël ñi jàkkaarloo ma ne yow tappat nga. Su lay génne fi lañ gisee maa arène nationale ñema woo sigi xool ma. Parce que Seydina ma xamat fekkee xool na ma yàlla ma jëriñu. Mun laa wax yére bu mel na laa sol bu xool photo yi ñema maa xool. Fi la bëgg a nekk fi di ñi télé yi wër ko muy nekk fi di wax di wax nii nii nii. Billaahi ñemewul xeex ak man. Parce que borom Tuubaa maa ko gën a xeex assuré, maa ko gën a.
Combat bi moo dàq sax grand combat bi. Balaa ñu koy tax muy tëj mu nuyoo, salaamaaleykum. Looy wax Souleye Gaynde?
Souleye Gaynde, dégg naa ko mu naan moom xeexu mbedd, xaw ma xeexu mbedd, waaye xeexu mbedd ak xeexu arène bokkul, loolu na ko xam.
Ayca, looy tàggatoo ak looy wootee?
Waaw, li may tàggatoo, li may wootee, maa ngi woo waa Bun, maa ngi woo waa Bun, di woo waa Bun baax a baax a baax a baax a baax a baax, di woo waa Bun, di woo waa Bun, di leen woo waa. Man su ma amee combat damay sonn parce que Seydina Muhammad, billaahi wallaahi tallaahi, su ma amee combat kenn du ma jëlal ticket, su ma amee combat kenn du ma jëlal ay kaar, su ma amee combat booy ñoo reyante lépp parce que Seydina Muhammad ngaa ca ngaalaam man jooy ma dara ndax ñoom, billaahi wallaahi tallaahi, ku mën a ñëw na nga ñëw, man jooy ma dara ndax ñi mën ñi matal ma lépp si àdduna parce que Seydina Muhammad. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bun bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di nuyu waa Bun bu baax a baax, di leen bëggee, di leen woo bu baax a baax a baax a baax, waa Isio Mbay, waa Magdaan, waa Xayra, ñëpp maa la ñuy woo, mbedd Fass, Bun dental, waa dental ma ay see dental maa ngi koy woo, ay see Xayra maa ngi koy woo, Jaloore ñëpp maa la ñuy woo, waa RF, waa Entente, waa Bun ñëpp maa la ñuy woo si làmb ji nii. Waaw, di woo waa Kër Massar ñëpp, di woo waa Kër Massar bu baax a baax a baax a baax, di woo Papa Moussa Camara mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax, di woo Papa Moussa Camara mu ñëw jàpp si combat bi, Taïre Seck suñu yaay ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax, soxla nañ ko si combat bi, soxla nañ ko bu combat bi bu baax a baax, di ko wax mu boole na mais Jénama Ndiaye nag, mais Jénama Ndiaye dafa war a jàpp si combat bi, dafa war a jàpp si combat bi. Omar bu Mbedd Fass ñu ngi koy gis muy jàppale mbëri ñëpp, jeunesse yi ñu ngi leen jàppale, di ko sas benn bolok, di ko wax mu jël ñuy bolok te yàlla tax. Omar ñu ngi koy, waaw, ñu ngi gis muy def ay teranga temps yëpp si dëkk bi, waaw, parce que sëñ Bamba. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Buun ñëpp, di woo Omar borom France, Omar séeri séeri séeri, waaw, Omar borom France maa ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji, magu njàkk, waaw, maa ngi koy woo bu baax, mais soxna maa ngi koy gërëm bu baax a baax, kooku du ma ko woo, dama koy gërëm parce que sëñ Bamba. Ñoom Galas maa la ngi woo si làmb ji, Galas maa ngi koy woo si làmb ji, di woo Moussa borom Espagne, rakku Galas maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di woo waa Buun ñëpp si làmb, nañ génn jàppale seen doom. Waaw, man làmb rek laa am, làmb kese laay def parce que Sëñ Bamba, làmb kese laay def, di woo ñëpp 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 ñu ñëw jàppale si combat bi, ndax damay sonn samay làmb parce que Bamba Touba Thier maa ngi koy gërëm bu baax Thier, waaw, day sonn si man, Thier dige day sonn si man bu baax a baax a baax a baax a baax parce que Seydina Muhammad. Di woo waa Asie yëpp nag nañ génn ñëw jàppale ma, di bëggee suñ ko su Thier, di kontaan si moom, waaw, di ko wax mi ngi teg ay coono yu baax, waaw, su lay génne lu ma entraîné pour moom parce que Sëñ Bamba lu ñu ma yenn yëpp yëpp pour moom, billahi wallahi taala, te le 18 incha allah rabbi ñu fekk sa fekk ak jàmm te tal ko, du mën ak moom, billahi du mën ak moom.
Thier nga looy wax?
Ah, Souleye Gaynde day xaar matu parce que Sëñ Tuubaa booy bi da nga ëpp doole rek bara mën ko rek yàlla xam na ko. Booy fu mu teg bëtam du ay kër du ay Souleye Gaynde sax, ñu spécial lañ soxla ay fat fat ak Seck Ndaanaan ku daan na ñëw bërëb ñun far force barke Sëñ Tuubaa, loolu far force la matu. Le jour le 18 mai barke Sëriñ Bamba dañ mobilisé wu, buun yëpp lañ génn, waaw, buun yëpp lañ génn, waa gétt ga sama sañoon kenn du liggéey, ñoom ñëpp dañuy tekki seen fas liggéey, man maa leen ko def.
Waaw, bun dañoo war a génn, barke Serigne Touba Mbacké. Dara bun la bun dafa métti, barke Serigne Bamba, la bun dafa métti. Te bun fii dafa am ñoo xam ne ay dañoo soxor, dañuy siisu, dañuy salu. Booy bi drapeau lay bëri le 18 mai, di bëre huitième combat nekk tànk. Bun yëpp lañ génn jàppale ko, dooleel ko ndax mu mën a bëre grand combat. Te loolu lay ñaan Yàlla, yi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam lu seddu guy, barke Serigne Touba.
Aïcha, jërëjëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di santaat waa baax a baax a baax a baax a baax joxal.
Bëre nu mu tudd sax? Su lay gaynde moo xanaa xamul ne gars yi ñuy rëbb ay gaynde. Waaw, su laajee na laaj gaynde kii, su weetee na laaj gaynde daaru. Ah waaw, ñun suñu mbër, ñun xam nañ ko bu baax quoi, parce que ñun ñoo ko yar, fii la màggee suñu kanam. Bëre rek la xam, xamul leneen. Waaw, kon lu ñuy ñaan mu am wér-gi yaram ba bis ba ñu ñëw wane suñu bopp. Jaama gën moom bu yóbboo nañ pare quoi, te xam ne dañ leen di raxas yéen ñëpp par force. Billaa wallaay, kan ngeen bi day assuré, bu leen sax sonn. Ñun buun lañ dëkk fii buun, mais jaama gën da leen dellu rek moomee leen wax ji ngeen naan ay am ngeen ay samba pesi, am ngeen lépp. Ñun amuñu dërëm, ci kiriku la ñuy déparé ñëw fekk leen foofu ba Siteu nag. Waaw, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw Siteu, ñoo ngi ñëw.
Waaw, maa ngi lancé benn message, maa ngi lancé daa am ñoo xam ne dañuy sonn si man.
Waaw.
Parce que Sëñ Bamba. Sama yaay Tamari, maa ngi gërëm bu baax kenn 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 kenn, parce que Seydina Muhammad man, parce que Seydina su ma amee dañuy sonn, duñu am benn, dañuy sonn daal. Maa ngi nuyu sama yaay, jàpp na si combat bu baax a baax a baax, parce que Sëñ Bamba ñëw na ñoom Sëñ Bamba xale bi bëggee di bëggee sama yaay met booy, di nuyu sama yaay kër gi, maa la ñuy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu yaay asu ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñoom moomee combat dañuy sonn lépp, parce que mais sonn suñu borom ndékki bi kooku damay ndékki ba daw, dama fay dara. Billaa wala tax xale moom dafa nay, suñu borom bi dafa nay, nay gën a xaalis jox ñu lekk. Di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw, di bëggee champion yi ama 37 coincé. Waaw, maa lañu waa Jalare, maa la ñuy woo si lamb ju baax, waa Mag daan, parce que Sëñ Bamba seen lamb la, waa Los, waa Dental, ñëpp buun maa ngi woo ñëpp ñu jàpp si lamb ji. Taare Seck si lamb ji baax baax nit lamb ji lay tàggatoo.
Ayca, jërëjëf caméraman, bësal ma bouton.